Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak ñooñam ak sahabaam, di nuyu waa daara ji yëpp nuyum islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu fukkeelu bind ak benn ci sunu waxtaan tamu jëm ci fatihatul kitaab. Tey nag ñu ñëw rek ak yéen ci lenn ci njariñul fatiha te boroom xam-xam yi indi ko. Bu ñu demee ci Alboni yi ci Samsul Maharif, am na lu mu fi indi toxalee ko ci Kanzul Muxarrabin li Ibn Sab'aan, mu jëlee ko ci an Aliyu Ibnu Abi Talib karamallahu wajhahu. Muy xasida goog dañ ko def ci ngëneelu fatiha. Isaama kunta multamisan li risqin wa naccel xasdi min abdin wa xurin wa tasfar billati tarjo sarihan wa taxmanu min maxaalifatin aw wa uzrin fa fatihatul kitab fa inna fiha lima amalta siran ay yusrin. Nga xam ne wax nañu Seydina Ali moo ko def. Bu fekkee da ngaa bëgg wërsëg, am li nga bëgg, li ngay yaakaar nga am ko, mucc ci lépp loo ragal, nee na fatihatul kitaab li nga mébét yépp mi ngi te xool di ko jàng ci bépp waxtu, suba, tusbaar, tàkkusaan, timis, gee. Nga xam ne daal diggante boobu da nga ko ci def 100 yoon. Nee na tanal ma chihta min hisin wa jaahin, da nga am li nga soob ci daraja ak ci tedd nga ak nit ñi weg la ak personnalité ju kawe. Te it da nga dem ba dootoo aajowoo kenn, te it lu lay lor wala lu lay loo sib du la bett. Da nga am sutura, sutura soo xam ne nii sutura su mat, da nga am tawfeex, am ay mbégte, am sécurité, mucc ci pexay, mucc ci bépp aw ay, mucc ci ñàkk ak difficulté. Soo ko defee Yàlla dana la jox lu la doy. Te wa kunta mubajjaran fi kulli waxtin wa ishta munhiman fi tuuli dahrin, da nga dañ la màggal waxtu wu ne te da nga dund ci xéewal diirub jamono. Loolu mu wax nag mooy fa laazim darsaha fi kulli waxtin bi subhin suma suhrin suma asrin kadhalika baada maghribin kulla laylatin ila tishin tatluha bi ashrin. Loolu mooy soo julee suba nga def ko 10 yoon moom Fatiha, soo julee tisbaar nga def ko 25, soo julee takkusaan nga def ko 20, soo julee timis nga def ko 15, soo julee gee nga def ko 10 yoon. Soo boolee 30 plus 25 plus 20 plus 15 plus 10 moo lay jox 100. Kon 100 Fatiha la wax ne ku koy defee nii yi mu wax yépp da nga ko am. Da nga am tedd nga, da nga am daraja, da nga am personnalité. Sunu borom dana la def ba doo soxlaal kenn dara. Da nga am sutura soo xam ne nii dara mënu ko teppi, am tawfeex, am mbégte, mucc ci bépp lor, mucc ci ñàkk, mucc ci ay difficulté, nekk ku ñu warmaal, ku ñu màggal, dund ci xéwal. Lii la Albuni toxalee ci Samsul Maxaarif, jële ko ci téere bu ñuy wax Kanzul Muqarrabin li Ibnu Sab'aan, mu jële ko ci an Aliyu karamallahu wajhahu. Naka noonu al imaamul Xasaali indi na ko, al imaamul Xasaali indi na lii ma wax lii nii ak al cheikhul akbar Muhyiddin xaddasa sirruhuma. Am na keneen ko wax nag ci ngëneelu Fatiha, nafaxana allahu biha bi fatihatil kitaabi tanaalu sirra wa hissan saamixan tuulal layaali wa wuddan fi qulubi nnaasi yabqa wa azma mahabatin wa salaaxal xaali. Nee na daal fatihatul kitaab mbóote ngi ci ak tedd nga ak nit ñi bëgg la. Nee na nag soo ko bëggee nag dee ko jàng guddi ko jot, barab bu wéet nga di ko jàng.
wird bu la neexee ba 1000 yoon, mooy at anam ga gën a mat. Wa mablaxa zaaka tartibu minha ila alfin ala wajhil kamali. Nee na boo ko defal loolu di ko saxal, da nga am lépp li nga bëgg ci sa àddina, te Yàlla dana la yombalal sa àddina. Mu ne am na yeneen bayit yoo xam ne ñoo wax ne alfaqih alqutbu saalih sahabuddin Ahmad Ibnu Musa alxajil nafaxana lah bihi amin moo ko wax. Nee na dafa gént gis yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, yonante bi di ko wax ngëneelu Fatiha, secret ci ne. Nee na mu laaj ndigal yonante bi ci way bayit yi, mu jox ko ndigal ci gént gi nag. Moo tàmbalee iza kunta tabqi sawaalil humum wa am na ko min kulli xadrin wa makrin wa iqbaal risqika sahlan alayka wa tawsihatan baxda dayqin wa usrin. War na mat ay 10 bayit wala lu ko jege, 13 bayit. Nee na soo bëggee Yàlla dàqal la stress, nga mucc ci bépp pexe ak bépp wor, sa wërsëg dëgmal la yomb, nga am ouverture ginnaaw Yàlla dàqal la ay xat-xat ak ay difficulté, nga am daraja yu kawe, nga am li nga bëgg. Alayka bi fatihatil kitab fa inna biha zahiran alfu sirrin wa alfan kadhalika fi batini wa fiha shifaau kulli suqmin wa durri. Maa ngi lay dénk fatihatul kitab, 1000 secret mi ngi ci lu feeñ ak 1000 secret ci baatin, ci lu nëbb. Te it fatiha day saafara bépp jàngoro. Loolu nag boo ko bëggee, ala fatluha miata mia aqibal faraidi, nga di ko jàng 100 ginnaaw julli farata ku ne, wala nga di ko jàng waa 100 100 ginnaaw julli farata gu ne. Te boo koy jàng nag bul wax, wala taqtax baynaha bil kalaami fa daaka huwa shartu fi kulli amrin. Bul ko dog, boo xasee tàmbali bul ko dog ba 100 bi mat julli farata gu ne. Mu ne ba tey it bu fekkee man nga ko ba tey, bu la neexee nga nekk ci barab bu wéet laab def ko 1000 yoon. Nee na foofu nag fa la gën a baaxatee, fa la gën a baaxatee. Loolu moom yiw yëpp nga ci. Mu ne ñaari anam yëpp nag baax na, bu la neexee saa yu jullee def ko 100, bu la neexee nga wéet def ko 1000, yëpp baax na. Kon moom itam alfaqihu Shihabuddin Ahmad Ibnu Musa way yi la def. Lenn na ci ahlul xawaas wax na ci ngëneelu Fatiha: iza ma shihta an tatha xaniya wa anka alfaqra wal axlaala yudhab fa fatihatul kitab fala tadaha fa min asraariha ma minhu taxjabu. Soo bëggee daal doon ko womal, ñàkk ñàkk wan la ginnaaw dëddu la, bul jàppal fatiha te bul ko bàyyi, ndax kat ay secret am na ci lu yéeme. Bul ko bàyyi, guddi gu jot di ko jàng, dana yombal lépp, day joxe xabool ci lépp lu mën a doon, day dàq tartari jafe-jafe jamono yi, jafe-jafe bis yi da koy dàq. Nee nag maa ngi lay moytu ko loo nga sàggane ko de, ndax lépp li nga bëgg li ko sàkko mi ngi ci moom, ci boole ay xol, lépp mi ngi ci joxe jàmm, texe, Yàlla aar la ci bépp xew-xew ak bépp jafe-jafe yépp. Nee na mi ngi ci Fatiha. Lii ku dem ci téere bu ñuy wax asraarul Fatiha danga ko fekk, ku ci dem danga ko fekk. Kon Fatihatul kitaab mi ngi noonu, bari na ay ngëneel, bari na ay njariñ. Ba tey alxakim nee na inna fi haadihi surat alfa xaasiyatin sahira wa alfa xaasiyatin baatinatin. Nee na junni junni Njariñ yu feeñ nekk na ci Faatiha ak 1000 njariñ yu nëbb. Mu ne nag bu dee limu ay aayaam 7 la cig dëppoo, waaye nag am na ñoo xam ne nii siraatal lazina an'amta alayhim dañ ko def aaya, xayril maxdubi alayhim wala daalin ñu def ko aaya, muy 7, waaye boolewuñ ca basmala, bismillahi rahmaani rahim. Mu ne waaye am nañu ci boole bismillahi rahmaani rahim muy aaya, waaye siraatal lazina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala daalin dañ ko def benn aaya, waaye teewul ñoom ñëpp jëppoo nañ ci ne 7 aaya la. Bu dee ci ay baatam am nañu wax ne téeméeri ba kii ay xaraf baatam 24 baat wala 25 baat. Bu dee ci ay xarafam am nañu wax ne 124 araf la, ñenn ñi ne 125 araf la. Ñenn ñi nee na 124 araf la, ñenn ñi ne 125. Loolu nag mooy ñi def maliki xëcc alif googu muy riwaaya Hafs ak ñi def maliki. Bu dee limu baat yi 24 araf, ñii ne 25 araf. Wala am na ñoo xam ne dañu ko def baat wala boo ko deful baat 20 araf la ak ñeent, 20 baat la ak ñeent. Bu dee ay xarafam moom te wax naa ko sànq 124, ñenn ñi def 125. Kon lii yëpp ku dem ci Ruuxul Bayaan ak Alxanafi danga ko fekk. Kon Faatixatul Kitaab mi ngi noonu. Jële nañ ci lenn ci taalibe yi ak Cheikh At-Tamimi, mu ne dafa am pes bu amoon ci benn dëkk. Ak Cheikh At-Tamimi digal ay àndandoom, ay taalibeem, ñu jàng Faatiha te jokko ko ak bismillahi rahmaani rahim. Képp ko feebar bi dal ñu jàngal la ko, bu matee, bu Faatiha matee ñu tifli la ko. Taalibe bi nee na ñu jàng ko nim ñu ko digaloon, waaye képp ko mos a feebar rek peste bi dal la, buñ la ko jàngalee wér nga bi hawnillahi taala. Moo tax képp ko jàng Faatihatul Kitaab jokk ko ak basmala 41 yoon, tifli ko ko feebar, shafaahu llahu taala, Yàlla saafara ko. Lii minal mujarabaat, lii ko dem ci alfatawa suufiya fekk ko fa. Ba tey képp ku saxal jàng Faatiha bu ànd ak bismillahi rahmaani rahim, fi nga jullee suba bala ngaa fi nga jullee fajar bala ngaa julli suba, nga jàng ko 41 yoon, bépp wàccuwaay booy sàkku, bépp pal booy sàkku, sun borom mën na koo jàpp nal ci yow. Su fekkee ne ku néew ku ñàkk nga woon, sun borom dana la womal. Bu fekkoon ne ku amee woon ay bor ga, sun borom dana fay say bor. Soo feebaroon, sun borom dana la wéral. Boo nekkoon ku lompoñ, sun borom dana la jox force. Boo nekkoon ku tomuranke, Yàlla dana la jox tedd nga ci biir nit ñi. Tey nag nit ñi ci kaw suuf dañ la bëgg, ñi ci kaw asamaan si dañ la bëgg. Tey da nga am kàddu, sa jëf dañ ko nangu. Da nga nekk ku ñu respecté ci say soppe ak say noon, te doo dañ di nekk ci sécurité suñ boroom li fekk yaa ngi ko saxoo. Wax nañu sax képp koo xam dañ laa folli, nga bëgg ñu delloo la ca place bañ la follee, saxalal di jàng suuratul Faatiha 41 yoon diggante ñaar akay fajar ak ñaar akay suba, nga saxal ko 40 fan yoo xam ne nii doo ko jëlal. Yàlla dal la jox sa barab boobu ñu la follee, wala mu jox la bu ko gën bi barakati asraaril Fatiha. Moom itam noonu la demee.
Ba tey dees na ko jàng moom itam ci bépp mettit 41 yoon, rawatina mettitu bët, nga jàng ko ci yéene ju sell, sun borom saafara la. Lii nag sirrun minal asraari laa yaxrifuhu illa man wafaqu llahu taala. Secret la boo xam ne nii moom ci secret yi ñi Yàlla tawfeexal rek ñoo koy xam. Lii nag ku dem ci asraarul fatiha lil imaamil hakim danga ko fekk. Ba tey boo demee ci téere bu ñu wax duratul afaax fi ilmil xuruuf wal awfaax, nee na képp ku sax jàng faate ju ànd ak bismillahi rahmaani rahim 7 yoon ginnaaw jullik farata gu ne, Yàlla ubbil la bunt yu li fekk yaa ngi koy jàng, fegal la lépp lu la yitteel ci sa biiru àddina ak sa biiru diine. Même ku am fuy metti wala dagg-dagg, nga jël coton jàng ci fatiha 7 yoon, def ko ci sa dagg-dagg boobu, Yàlla wéral la bi barakatil fatiha. Ba tey nee na képp ku sax ci jàng fatiha 20 yoon ginnaaw jullit farata gu ne, xam nga loolu boo ko defee journée bi 100 lay doon. Yàlla ubbi sa wërsëg,
Ahlan wa sahlan wa tarxiban
rafetal say saxaal, leeral sa gis, yombal sa mbir, wuññi sa njàqare, wuññi say lor, li nga bëgg ci tedd nga ak respect ak yëkkati ko ak càng ak barke ak faju aajo, sun borom defal la ko.
ahlan wa sahlan tarxiban bila
Riwaaya: képp ku jàng faatiha ginnaaw jullit suba 30, ginnaaw tusbaar 25, ginnaaw tàkkusaan 20, ginnaaw timis 15, ginnaaw gee 10, boo boole lépp muy 100. Lii sax boo demee ci Xuratul Ayni bu sëñ Soy bu indi na ko fa, jànginu fatiha bii nii, moom itam wax na ci ay ngëneel, moom indi na ko, indi ci tamit suratul Kawsar 30 suba, 25 tusbaar, 20 tàkkusaan, 15 timis, 10 gee. Moom itam noonu la ko indee mook fatihatul kitaab ci Xuratul Ayni bu sëñ Soy bu. Kon 30, 25, 20, 15, 10, soo ko boolee lay jox fatiha. Képp ko saxal da nga am li nga bëgg. Képp ko saxal rek sa bëgg, say bëgg, sa mëbét, sun borom nan la ko defal. Te ku dem ci xasiratul asrar da nga ko fekk ak yeneen téere yu baree bare. Ba tey it ku saxal jàng saa yoo jullee suba nga jàng fatihatul kitab 125 wala 124, 125 wala 124, boo ci saxal rek baax, ndax mooy limu araf yi, da nga am li nga bëgg, da nga am li nga bëgg ak am say mébét ci lu sikk sàkk. Loolu moom lu yéeme la. Waaye nag waxeef na nag xat mu xiraatul faatiha nag mooy nga def xus xarfan waxul alfan, xus xarfan waxul alfan. Loolu ab tënk la. Xam nga dañ laa wax ne faatihatul kitaab 124 araf la, wala faatihatul kitaab 125 araf la. Yow nag araf fu ci ne nga multiplier ko par 1000. Kon dalaa bëgg a wax wir dal faatihatul kitaab 124 000. Loolu nag moom mbir mu yéeme la ci faj aajo, gaaw na lool ci faj aajo, loo ci ñaan sunu borom def ko. Xus xarfan waxul alfan. Waaye faatihatul kitaab def na ko jàng 313 ngir aajo jum mën a doon, ngir aajo jum mën a doon nga def ko lim boobu, incha Allah, jublu ci Yàlla, ànd ak dëggu, ànd ak teewlu.
Da nga am ijaaba ji bu gaaw. Loolu nag secret bu yéeme la ci secret fatihatul kitab 313 yi. Kon daal fatihatul kitab junni njariñ yi feeñ mi ngi ci ak junni njariñ yu nëbbu. Ku saxoo di ko jàng guddi bëccëg te bañ a tàyyel, Yàlla laabal sa baatin, laabal sa saaxir, musal la ci mboolem feebar yi, musal la ci mboolem saytaan yi. Moom Yàlla dan la ilham xam-xam bi nga xam ne mooy al xam-xamul la doon yi ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Te it képp ko saxoo ci jàng Faatiha faw nga am jub gu mat sëkk. Lii ko dem ci Samsul Maharif da nga ko fekk. Kon Faatihatul kitaab mi ngi noonu, mën nañoo yem fii ba beneen jataay ñu wéy ak yéen ci njariñal Faatihatul kitaab. Kon daal Faatiha mi ngi noonu, am na ay secret yu yéem. Ni ko yonent bi waxee ne képp kuy tëdd booy teg sa wet ci lal bi nga jàng Faatiha, jàng xulu wala ahad ñetti yoon ak falax ak naasi, faxat amina min kulli shay'in ilal mawt, mucc nga ci lépp ba mu des dee. Kon Faatihatul kitaab mi ngi noonu, mooy axsamu suratin, mooy afdalu suratin ci alxuraan, mooy saar yu nga xam ne doy na lépp te dara mënu ko wutu te mën naa wutu lu ne. Mooy saar yu nga xam ne képp kuy julli te jàng woo ko sa julli motul, laa salaata liman lam yaqra bi faatihatil kitaab. Kon mën nañoo yem fii ba beneen jotaay. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.